Beneen ponk bi nga xam te ne itam ñu daal di si ñëw rek, muy lu jëm ci convoqué bi nga xam te ne itam woolu woon nañ ko foofee di section de recherche bu Kër Massar, Mame Makhtar Gueye Jamra. Moom mi lee dañ ko fa convoqué woon ci lu jëm ci mbirum liste bi nga xam te ne moom la ñu wax ne moom la daal di yore woon ci lu jëm ca mbirum homosexuel wala bokk liste homosexuel yi nga xam te ne moom la doon wax ne moom la daal di yore woon. Démb mel na ne wóolu woon nañ ko foofee ca section de recherche bu Colobane, bu Kër Massar autant pour moi, ngir daal di ko ci déglu ca xëy na ña ñuy wax ne ñoom ñoo nekk ci liste boobee, lépp jëm ci enquête bi nga xam te ne ñoom la gendarme yi di daal di amal jamono ji ngir xool kan ak kan ñoo ci nekk ak nu ñuy fexe xëy na ba daal di am plus d'information ci mbir moomu la.
Bon, li ni mel, Mame Matar Gueye bokk na si loo xam ne moo ko posté fi nga xam ne tey mooy si page bi nga xam ne moo di Jamra ONG islamique. Foofu nag dafay wax: scandale LGBT du siècle, Jamra reçu à la brigade de recherche de la gendarmerie de Kër Massar. Maanaam Jamra, brigade bu Kër Massar dañ leen maanaam woolu woon. Bu ñu sukkandikoo ci information yu ñu am ci instruction le procureur bu tribunal d'instance Pikine Guédiawaye, ci délégation judiciaire bi nga xam ne tijji na ko jëmale ko ci premier cabinet d'instruction, vice-président ONG islamique bu Jamra Mame Matar Gueye, moom dañ ko ci woolu woon ci lundi bi ñu génn, di 9 mars 2026. Loolu nag da cee bokkoon ci loo xam ne convoqué nañ ko pour déglu ko, rawatina ci brigade bu Kër Massar, ci fameuse liste bi nga xam ne moom la wax. Ca loolee, ci ay kàddoom lam ci wax moo di waxtaan la boo xam ne lu amul njëriñ la, lu ñu documenté, lu tax tey ñu mën a jàpp ne Jamra moomee ñëw na ci li nga xam ne moo di fameuse liste bi nga xam ne moom lay wax. Nee na foofee aussi mën nañoo jàpp ne ci information yu ñu am, joxe nañ fa ab liste, waaye joxe nañ fa lépp loo xam ne moo di information yoo xam ne tey am nañ ko ca. Bu ñu sukkandikoo ba tey ci ay kàddoom, mu de jàppal ne tête à tête boo xam ne def nañ ko, def ko ci 2 waxtu yoo xam ne la brigade bu Kër Massar bëggoon ànd ak ki nga xam ne moo di Mame Matar Gueye ngir ñu mën a teg loxo li ni mel. Ca loolee nee na joxe na ab liste sous format électronique, c'est-à-dire ci benn clé USB. Mame Matar Gueye joxe na ay documents confidentiels yoo xam ne jox na ko enquêteurs yi. Nee na Jamra am na mbégte ak patriotisme bi nga xam ne tey mën nañu jàpp ne ñoo ngi koy traité li ni mel. Maanaam si loolee aussi ñu ne ngir mën a wéyal liggéey bi, ñoom ñooñee dañuy continuer def li nga xam ne mooy ci liggéey ba. Waaye daal li wóor ba wóor.
Moom neen daal joxe na.
Oui, li wóor ba wóor moo di joxe na. Man nag damaa jàpp ne joxe na.
Kon enfin. Kon enfin.
Oui.
J'espère que rek 650 yooyu yëpp.
Oui, bon, non, am na ñu ci dee woon ak ñu ci tuub. Daa faat na pa.
Léegi 635 la mujjee woon a nekk.
Waaw, paa bi avant ne bi paa bi mise à jour liste bi 635 la. Bon, xam nga wax ji moo di dañoo nekk dans un état de droit. Et mënuñoo nekk ci ab réew au moment où ñu mën a wax ne délégation judiciaire tëj nañ ko ci wàllum borom ñaari tur. Au moment où police moo ngi ca beneen wet ba di def li nga xam ne moo di liggéeyam, gendarmerie Kër Massar def liggéeyam. Et que les Sénégalais fi ñu toll nii bëgg a teg loxo képp koo xam ne dañu ne wàllum borom ñaari tur yii nga nekk. Waaye aussi pour mën a aar yeneen ci ay Sénégalais que feebar gi bañ a am. Nga toog ci ab réew, kenn ne la am na ab liste te doo ko woo.
Déedéet.
Boo xoolee Mame Matar, lu ñu jëloon jox ko li nga xam ne moo di ay takk der.
Waaw, moom la lañ fa waxoon.
Nga dégg le premier ministre ne leen takk der yi ngeen ko jox, jëli ji leen ko. Parce que du moom mooy gendarmerie. Du moom mooy justice. Boo dégloo Mame Matar Gueye, lam la doon wax moo di jamono gi nga xam ne tey Macky Sall moo ngi fi woon, ku mel ni Aly Ngouille Ndiaye jox na ko li nga xam ne moo di liste. Ñu déggaat si Mame Matar Gueye ñu ne ko liste gi nga wax anamu? Mu ne liste boobu moo ngi fi ba tey. Mu ne da doon sukkandiku xaar li nga xam ne moo di avocat am pour mën a joxe li nga xam ne moo di liste bi.
Waaw, loolu la waxoon.
Ginnaaw gi nag gis ngeen ku mel ni Mame Matar Gueye mu naan Ousmane Sonko ku laal wàllum borom ñaari tur yi rek mu mer.
Mame Matar Gueye, bi ñu ko laajee ci liste bi.
Mu def la noonu.
Mu def la noonu.
Waaw.
Ñu ne ko: Mame Matar Gueye, sa liste bi, lan nga ciy xaar? Bokkoon na ci li nga xam ne moom la ñu wax. Moo di moom soxlawul police, soxlawul gendarmerie. Lu mu soxla woon, le ministre de l'Intérieur, pour mu déggante ak moom, pour mën koo jébbal li nga xam ne moo di liste bi. Au moment où gendarmerie bu Kër Massar, ci jamono googee boobu joxe woon na ab numéro, képp koo xam ne pare nga pour participer, pour que ñu mën a teg loxo képp koo xam ne daa laale ci li ni mel, yoon def li nga xam ne moo di liggéey. Mais benn nit koo xam ne moo di Mame Matar, nee na xeex wàllum borom ñaari tur moo ko tax a jóg. Waaye au moment où boo moo ngi naan am na ab liste, nee na seen siège xam na fi mu nekkee. Au moment où les Sénégalais tiitaange am nañ ko, ñu ne ko ana liste bi, mu ne le ministre de l'Intérieur lay xaar. C'est-à-dire maanaam kon soi-disant wu liste wu Mame Matar Gueye bi, bu ñu toogoon rek ministre de l'Intérieur woowu ko, kon liste boobu du génn.
Bu xaar bu.
Oui, léegi nag ci information yu ñu am, Mame Matar moo ne joxe na ab liste, joxe na ab clé USB.
Mu ne des échanges constructifs et documentés ont permis au Pandore de passer au crible les pertinentes informations fournies par Jamra, notamment la fameuse liste à laquelle sont annexées des facsimilés d'informations sensibles censées permettre aux enquêteurs d'élargir leur champ d'investigation pour mieux cerner ces cartels LGBT devenus de véritables associations de malfaiteurs et parachever le démantèlement de tous ces réseaux d'adeptes d'actes contre nature, souvent doublés de fiefés pédophiles et de trafiquants.
Oui, moom moo bind. Léegi bindam bi, moom version wu Mame Matar nga am. Mais version wu gendarmerie Kër Massar amoo ko.
Waaw.
Day si bàyyi xel.
Loolu tamit am na.
Parce que Mame Matar, biñ ko joxee fii nga xam ne mooy suñu ñaari xaw ma élément wu BIP wala GIGN. Bindoon na ne jox nañ ko élément wu BIP ak GIGN. BIP ñooñu daal. Lan nga ci seetaat bi ko ñoo bi ñu jëlaatee ñooñu, Mame Matar dafa wuti ñi nga xam ne moo di ay tigres ñoo ko doon, oui.
Mooy waa kii ko sécurité boobu.
Dafa Waaw, dafa jógee si maanaam si BIP de dem ci ay Amazonam. Maintenant, non, sérieux, maintenant wax ji. Wax ji mooy, nekkul ne Mame Matar Gueye moo jug si ay coobareem dem.
Waaw, parce que nee na sur instruction du procureur du tribunal d'instance de Pikine Guédiawaye et en exécution d'une délégation judiciaire émise par le juge du premier cabinet d'instruction, le vice-président de l'ONG islamique Jamra, Mame Makhtar Gueye, a eu ce lundi 9 mars une longue séance de travail avec l'équipe d'enquêteurs du commandant de la brigade de recherche de la gendarmerie de Keur Massar. Donc instruction procureur la.
Léegi Léegi version Mame Matar Gueye am nga ko. Mais version gendarmerie bu Kër Massar amoo ko. Beneen, te ñu xam ko. Jugul pour collaborer. Oui. Parce que bu jugoon pour collaborer, moom mooy sol dàllam dem ba ca gendarmerie Kër Massar, jébbal leen li nga xam ne moo di liste bi. Il a fallu que maanaam si nguuru gi mu nekkoon si wàllum soi-disant listam gi, il a fallu que bon, moom moo ko wax, moo ne waa ñee ñoo ko woo. Maanaam ñee nag buñ ko woowee, mbir mi dafay teel a jeex. Xam nga lu tax? Parce que mënuñoo toog ci ab réew, police ou gendarmerie wala def li nga xam ne moo di liggéeyam, benn waaye jóge fee teg li nga xam ne moo di ONG am, xaw ma soi-disant bëgg a nekk police góor jigéen ñi, bëgg a nekk gendarmerie góor jigéen ñi. Buñ ne góor jigéen, caméraman yëpp dem fa. Buñ ne lesbienne, caméraman yëpp dem fa. Mu yor police am. Léegi liste bi dans un état de droit ou que tey sincèrement ñoo ngi wax wàllum borom ñaari tur, di ci wax wàllum transmission volontaire. Si un vieux moo ngi fi, maanaam depuis des années moo ngi naan la am naa liste, am naa liste, am naa liste, à un moment da nga koy woo.
Dama xam rek dégg ma Maxtaar.
Oui, da nga koy woo.
Léegi boo ko woowee, mbir mi léegi mu jeex.
Ah waaw, bu fekkee yoon na la muy wax kay.
Oui, maanaam boo ko woowee, mbir bi léegi mu jeex, c'est-à-dire suba biiru dina la ana ay dara demal si Mame Matar su non non sérieux, non, mbir bi jay jeex tag. Non sérieux nag, jàmbaar, xoolal, dañoo nekk ci état de droit quoi.
Te j'espère bien que ñi nekk ci liste bi am na ay preuves ci ñoom.
Bon.
Moo tax lii sax man damay jàpp ne woolu gi ñu ko waroon nañ bàyyi ba ñu voté loi bi ba promulguer ko.
Non, xam nga tey.
Parce que lii, on ne sait jamais, innocent mën na ci am.
Non, xam nga tey moom nee na listam la.
Waaw.
Mais tey moom nga dégg, waaye dégg goo gendarmerie mu wax ca. Xam nga nag boo génnee wax, gendarmerie du xëy suba génn naan bi ma woowee kii nangam ak nangam ak nangam. Mais gendarmerie dina régler lenn mu teel a jeex fi ñu toll nii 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 nii. Nii c'est-à-dire benn nit koo xam ne dafay bëgg a téye en otage li nga xam ne mooy état bi, wala téye benn mbir ba koo politiquer. Et mbir bi foofu la amee solo, parce que yow mënoo nekk ab nga ne ab kilifa nga, da ngay jug xeex wàllum borom ñaari tur. Wàllum borom ñaari tur yooyu, yow bi nga yoree sa liste bi boobu ak tey, tey ñoo ngi toll ci transmission volontaire VIH sida. Au moment où l'état du Sénégal dajale bépp ay moyens pour mën a dindi réseau gi ni mel, yow nga ne ab sénégalais nga, borom ñaari tur ngay jóg pour xeex, am naa sama liste, am naa sama liste. À un moment da nga koy woo mu ñëw, hé, an say preuve?
Jox ma li nga yor.
Jox ma li nga yor. Nee na nag joxe na. Léegi nag oui, ba mu fay génn la mu fa jëlee waxu ko.
Waaw, moom de séance longue.
Maanaam moom wax na waxam.
Waaw.
Moom wax na waxam, waaye la nga xam ne moom la fa jëlee it waxuñu ko, maanaam ñee lañ ko wax it waxuñu ko. Léegi moom man moo tax ma ne la nattee ko ci ay kàddoom, bul nattee leen. Léegi moom lenn leer na fii. Fii moom lenn leer na, Mame Matar Gueye du toogati ne le ministre de l'intérieur laa soxla. Mame Matar Gueye du toogati ne Ousmane Sonko ku jóg xeex wàllum borom ñaari tur mu def la li nga xam ne moo di noonu.
Di noonu.
Parce que man loolu ma jaaxaloon ci le cas de Mame Matar, parce que li ma mënul comprendre, yow nga ne borom ñaari tur ngay jóg pour xeex nguur gi nga xam ne moo fi ne. Njiitalu parti ba.
Wala njiitalu gouvernement.
Ba mu nekkee ci parti Ousmane Sonko avant muy wut réew mi, bokkoon na ci ki nga xam ne ku raar ku signé woon sous réserve ngir loi dafa am nuñ koy tëggee. Kooku ba mu ñëwee ci nguuram, nga seetlu ne gendarmerie ak police ñoo ngi def liggéey bu am solo pour teg loxo ñi nga xam ne dangaa waxoon ne buñ leen tuddee dar gémmiñ. Et pourtant yemu ca, kooku dugal na ab projet de loi ngir ñu mën a yokku daanu ñi nga xam ne ñoo nekk ci wàllum borom ñaari tur. Mais dans les normes, Mame Matar Gueye kay ka mu war a collaborer xanaa moo di nguur gi ak Ousmane Sonko. Mais man ci Sénégal laa gisoon ku jug ne day xeex góor jigéen, am ku jug di ko xeexle, mu bàyyi mbirum góor jigéen di xeex ka nga xam ne dafa jóg pour xeexle ko góor jigéen. C'est-à-dire mooy marché bi moom yàqu na. Maanaam fi ñu toll nii moom, borom ñaari tur yi dootul nekkati luñ fiy jéem a chantage, nekkatul li nga xam ne moo di ab marché, parce que à un moment foog ñenn ñi wax ñu lan mooy seeni tànk. Maanaam ab réew, benn vieux du jéem a toog fee di ko jéem a téye en otage. Ngay toog ñu lay jox sécurité, ngay toog naan yor naa liste, yor naa liste. Te li nga gën a bon, oui, te waruñoo yem foofa. De même que taskatu xibaar yi nga xam ne nee nañ am nañu ab liste, ñooñu ñëpp ngay woolu.
Ne leen kaay leen joxe.
Parce que am na liggéey boo xam ne du seen liggéey, liggéeyu police la, liggéeyu gendarmerie. Man na mënuma d'accord ñu nekk sepp réew am ñoo xam ne bàyyi nañ benn numéro vert pour que nit yi ñëw andi seen doole pour ñu dindi li ni mel. Yow nga toog ne am naa liste. Léegi wax ji mooy lu ñu jublu woon ci liste bi. Pourquoi nga bëggoon gis le ministre de l'intérieur au moment où am na ay takk der yoo xam ne ñoo ngi fi pour xeex li ni mel? Léegi nag foog nga comprendre le vieux aussi, bu liste bi génnee, marché zom day jeex. Newoon naa la fi Jamra génnee na liste, mooy Jamra c'est fini. Maanaam sarmu Jamra liste bi la. Liste bi moo taxoon Jamra di exister. Moo tax Jamra bu joxee listam bi mu yor, mbir mi jeex. Léegi nag lan la joxe? Xamuñu. Est-ce que dafa joxe ay tur? Xamuñu.
Est-ce que dafa joxe ay association? Xamuñu. Est-ce que dafa joxe ñenn ñi seeni siège nangam? Xamuñu. Parce que moom, xam nga tey, non non, sincèrement dafa yomboon quoi. Mënoo toog si réew mi ñuy xeex borom ñaari tur, un vieux toog ne la borom ñaari tur yi ca Parcelles Assainies la ñuy daje, xam naa fa ñuy daje, ba pare nga noppiwaale ko au moment, non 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 non, mënul.
Waaw, wala ngay tudd ay association wala ngay junj ay association ak ONG, ngeen ne ñii ci lii lañuy yëngu, seeni siège a ngi feek yooyu yooyu.
Tey le ministre de l'Intérieur bëgg a xam ñan ñoo nekk si li ni mel. Benn jëmm toog xam loolu, mu ne xam na ko. Parcelle 1 ba 26 nga ne am na fa siège yu nekk, mais est-ce que da ngay toog di ko noppiwaale? Da nga koy woo ne ko kaay nga wan ma siège bi fu mu ne, ma démantelé ko. Bu nekkee ne xeex borom ñaari tur la tax a jóg. Mais nag bu nekkoon ne xeex borom ñaari tur dëgg moo ko tax a jóg, tey du ñu yegg si fii. Du woon xaar ñu woolu ko, dafay def comme yenn kilifa yi nga xam ne ba ñu ne am nañu liste, ñoo sol seen dàll dem. Waaye am naa liste taxut a dugg palais, am naa liste non taxul le ministre de l'Intérieur déglu la, am naa liste taxul nga jot BIP ak GIGN. Police ak gendarmerie ñoo ngi fi, liggéey ba fa lay tàmbali dem ca kaw. Léegi nag fi ñu toll nii, comme nee na. Xam nga wax ji nag. Moo tax ma leen daan ne ndax paa bi ndax xeex mbir mi moo ko taxoon jóg. Parce que mënuma mësuma.
Ah, moom la doon revendiquer.
Oui, mais nan ngay revendiquer wàllum borom ñaari tur au moment où le premier ministre porte na combat gi ni mel, ngay xeex ak Ousmane Sonko? Loolu yenn na maanaa góor jigéen ngay xeex, am ku jug pour jàppale la si wàllum góor jigéen bi.
Maanaam boo amee sa ennemi, nga gis kuy xeex sa ennemi boobu kay, kooku sa collaborateur la war a nekk, ngeen àndandoo xeex seen ennemi commun bi.
Léegi yow kooku mooy sa ennemi, ki war a nekk sa ami. Mame Matar Gueye wi, Ousmane Sonko ñëw di ko jàppale, Mame Matar far ñëw di xeex ak Ousmane. Te Ousmane dafa am lu mu waxoon. Mu ne: wax leen ma ndax kooku mooy police, ndax mooy gendarmerie ba war a mën a téye réew mi en et c'est pas normal. Et c'est pas normal. Lii bu yàgg lañ ko waroon def.
Waaw, xëy na boobu dossier yi tey niñ ci taxawoo nii.
Te nag ñoo ngi taaxiiru do xam, parce que fee nag boo demee booy génn dina am luñ la wax. Ñaar mën a am. Boo joxewul dañ naan la képp tëj ko, bu ñu si déggati. Wa non, ñaari kay am, ñaare am. Léegi le vieux gendarmerie bu ko woo di ko déglu, dinaan ko woo jox ñu. Ñu yoggal ñu continuer si ñu liggéey. Kooku le premier ministre ba nekk ci réew mi daa jóg pour xeex ko. Beneen. Si le vieux ba tey wàllum borom ñaari tur lay jóg pour xeex la. Moo tax la fois passée bi ñu defee ab ndaje pour xeex wàllum borom ñaari tur yi. Dem na ca.
De tasewuñ fa de.
Dem na ci bu Karim.
Man bu Karim sax xam nga ne xooluma ko sax.
Gisuma ko fa.
Boobu après laa ko yëg.
Léegi loolu lay wan ne réew mi, ñeneen ñi dañuy jug nekk ci l'essentiel, ñeneen ñi di divertir. Léegi nag c'est fini le vieux.
Mission.
Ah, xamuñu ndax accomplir wala.
De doo instant nga mën a wax accompli, terminé kay nga mën a wax. Wala à suivre.
Ah, épisode 1 bi moom jeex na. Léegi nag ñu xaaraat beneen nguur bu ñëwaatee, muy nguuru Sonko.
Xëy na itam peut-être day soog a door.
Ah, le vieux.
Ah.
Jeexul de, day xaaraat nguuru Sonko mu ñëwaat. Mu ne ca nguuru Jomaay demoon naa foofu jox leen liste bi. Lan la la waxoon? Aly Ngouille Ndiaye joxoon na ko liste ba, nguuru Macky joxe na liste bi. Paa beeg listam jeexagul de.
Na continuer di veiller rek comme ni ñu doon veiller.
Waaw, ni dema ne la paa bi ak listam bi jeexul. Newoon na ko, joxe woon na ko ci nguuru Aly Ngouille Ndiaye, maanaam ci nguuru Macky Sall. Joxe na ko ci nguuru Jomaay. Paa bi parewul de, day xaar Sonko falu. Mu ne ci nguuru Jomaay joxe woon naa liste ba, ñu déglu ma ma joxe. Léegi fan la ca des? Paa bi pareegul ak listam de. Waaye li wóor ba wóor daal mooy fi ñu toll nii nii nii. Et j'aime sincèrement attitude li nga xam ne moo di takk der yi. Parce que mënuñoo nekk ci ab réew jug ne dañuy xeex lenn, ab nit toog bëgg a téye réew ma otage. Te li gën a bon ci liste bi, dañuy tax ñu xas ci ku ne.
Wala ñu ci ñaaw njortu ci ku ne.
Diw la, diw la, diw la. Te le vieux waxul kenn.
Tey nii boo ko laajee mu ne Ouzin xamoon naa ko. Moom kay damaa foogoon.
Woykat bu ma leen ci waxoon.
Ne am na woykat bu ma leen ca waxoon, man damaa foogoon sax ne tuub na. Loolu surtout nag bu déggee ne Ouzin nee na 2 ans ci ginnaaw ngi nii génn na ca. Le vieux day toog ne la moom man yow man ni ma maîtriser paa bi boo leen ko xamoon. Parce que paa bi dafa dem suñu mosquée bee di mosquée wu Divinité.
Divinité.
Moo dégg ko mu ne dañoo jàpp ñaari nit ca mosquée ba.
Waaw, mooy dossier bi ñu traité woon boobu ñu ngi ci suuf.
Ma woo waa mosquée bi. Ñu ne ma rond point Macky Sall ak mosquée de la divinité. Ma ne ko di nga ñaax ma di nga ripañ ba di nga dox lu sori de.
Waaw.
Mu ne ko ñu Léegi nan la ñu mën a jàppee nit ca mosquée de la, maanaam ca rond point wu Macky Sall ba, nga ba foofu ñëw di wax ci mosquée bi?
parce que virage boobu rek.
Ci jamono googu le vieux mu ne ku ko wax mooy imam Lamine Diagne mi nga xam ne moo fa teewal Jamra. Man ma woo imam Lamine, mu ne araam ni safara, waxu ko fa, waxu ko te nekk fa woon.
Bàyyi leen di topp nit ki ba mu sës.
Mosquée ba maa ngi nuyu nabi ka ko yor sanga, maa ngi koy nuyu. Woote en direct ne ma li muy wax amul. Ci boobu nag la sama xel tàmbalee tee et que le vieux lan mooy combat. Mais nag rond point Macky Sall ak mosquée de la divinité wuute na. Fan nga jëlee sa info nga ne ma ka fa teewal Jamra? Ma woo la, ma woo ka fa teewal Jamra di imam ku ma xam bu baax, mu ne ma araam ni safara, waxu ko.
Du ma génne info bi.
Léegi nag loolu est-ce que du teewum xel nga xam ne sincèrement kii lan mooy problème bi? Nan ngay jëlee wàllum borom ñaari tur di ko nattee di ko jegelee li nga xam ne moo di Jamra? Xel du tee ne est-ce que sincèrement amu ca leneen loo xam ne moom lañ ci jublu woon. Léegi nag moom fi ñu toll nii xam naa ne waxu ko. Waaye nag gars yi xam naa ne dinañ nga ko mën nga continuer sa combat, waaye li ni mel moom am ca ab maanu yoon def li nga xam ne moo di liggéeyam. Mënuñoo nekk ci ab réew des personnes jóge fee. Duñu police, duñu gendarmerie, bëgg a gérer yenn au moment où police ak gendarmerie moom fii. Loolu c'est pas normal. Léegi nag bu amaatee beneen
Police moo war a jouer le rôle police.
Waaw, léegi nag fi ñu toll nii gendarmerie moo ngi ca liggéeyam. Ab citoyen nga am nga looy xeex, ñoom tàmbali nañ ko. Si t'as des informations, sincèrement dem leen jox ko nga maanu ci.
Tu collabores.
Nga collaborer. Et que surtout nga gis ñoo xam ne fi ñu toll nii xàmmeewuñu Pape Birame Bigué Ndiaye, xàmmeewuñu Pape Cheikh Diallo, xàmmeewuñu Ibrahima Mazib Seck. Leen la ñu xàmmee mooy képp ku bokk ci groupe bi dinañ la teg loxo. Loolu nag mënoo am gendarmerie buy def noonu benn jëmm toog fee di ñu sonal ak li nga xam ne moo di liste liste liste. Léegi nag na ci am maanute, li ci des yoon def li nga xam ne moo di liggéeyam. Xam naa bu yàggee léegi mu ne ma ne damay jàppale borom ñaari tur yi.
Léegi mu ne am na benn chroniqueur bu ma gis fan yi muy dem sama muy dal sama kaw wala.
De dëgg ji lañ wax de, jërëjëf.
De toute façon ñun ñëpp ñoo bokk, je pense, combat bi ñuy mëne mooy xeex li nga xam te moom.
Waaw, moom bii non bii contre son camp lay dugal teel bii sénégalais yi dajee ñu ne dañuy xeex borom ñaari tur, gisoo ko mu wàcc. Barki démb proposition de loi bi nga xam ne moom la ñu dugal.
Suba il sera à l'Assemblée.
Gisuñu ko te ngar la, waay dama la koy ñaan. Suba Abdou Karim Gueye Xrum Xax, Mame Matar Gueye. Société civile bi, Alioune Tine moom du dem, moom teel a wane boppam ak opposition bi, surtout député yi faree si kujje gi. Surtout député yi faree si kujje gi.
Suba faudra surveiller les écrans fu ñuy voté kii.
Waaw, surtout député yi. Suba moom xoolal bu leen si may.
Ñu xool képp ku verte. Képp ku turam verte, jàppale na voté na ak maanaam accepté na loi bi. Képp ku rouge da ko rejeté.
Amul maanu.
Képp ku xaw a zone.
Amul maanu.
Neutre.
Neutre amul mbirum.
Maanaam dafa kii.
Mbirum góor jigéen neutre.
Abstenir.
Déedéet, abstenir si mbirum góor jigéen.
Waaw, moo tax non dama leen di décortiquer couleur yi. Maanaam légende yi. Xam nga ñetti couleur lay nekk. Bu tur bi verte, jàppal ni kooku voté na. Bu tur bi rouge, jàppal ni kooku dafa rejeté. Bu tur bi xawee zone, kooku mooy dafa abstenir.
Waaw, suba nag xoolee leen ma ñaar ñii, kan mooy xonqle kuy zone le, ñaar yi ma yitteel man, kan moo ci am maanute.
Ñii nga xam ne tey nee neen ay député lañ faree si kujje bi te bëgg jiite jëre te ngalawaay, bu fi kenn waxi voyage, bu kenn dem voyage.
Wala ku voyage nga voté par procuration.
Ah, wala par procuration. Suba dépp non, mbir mu am solo la, parce que mënuñoo toog si ab réew des personnes di dajaloo di tappale. Fii la ñuy xam ñi pare pour xeex li ni mel ak ñi parewul pour xeex li ni mel. En tout cas kujje gi, jàppal ni suba ñoo ngi leen di bàyyi xel. Nit ñi nga xam ne dañ doon dajaloo ne borom ñaari tur lañ doon jóg pour xeex ci réew mi, ñoo ngi leen di xaar suba ngeen nekk ca Assemblée nationale ba. Ñu xam nag kan mooy voté ak ku voté wul, parce que nag dafa jot ci réew mi ñu xam kan moo ànd ci principe bu réew mi ak ñi nga xam ne tey dañu bëgg ñu joxaat leen réew mi, ñu joxaat ko li nga xam ne moo di nasaraan si. Et espérons que incha Allah suba dinañ ko xam.
Waaw, suba incha Allah ñu xam naa ñu ngi fa bu soobee borom bi.
Waaw, neen ma ko.
Dinañu xool.
Waaw.
Dinañu xool, dinañ surveiller.
Ay dara caméra bi seereel ma ko ci ñoom ñëpp nag. Suba kenn warul tardé. Bu fi kenn wax ne sa doom dafa am.
Suba jàppaleen 313.
Waaw, bu fi kenn wax ne sa doom dafa am doom fee ci Europe moom nga dem, wala sa doom day soutenir wala dama lijaasa wala mission amul de. Yéen ñëpp ñëw leen. Réew mi bëri ay tappalekat te kenn du ko ñu ne duñ ko fi waxee. Jërëjëf.
D'accord, jërëjëf. Kon muy lu jëm ci la nga xam te ne moom moo di convocation Mame Makhtar Gueye Jamra boobee foofee ca section de recherche bu brigade gendarmerie bu Kër Massar ni ki démb. Mu ne kon seq na séance de travail bu yaa ak ñi nga xam te ne kon ñoom ñooy élément gendarmerie yooyee, waaye surtout lu jëm ci liste bi nga xam te ne moom la yàgg wax ne daanaka yore na ko, te ñu doon wax ay présumés homosexuels yoo xam te ne kon moom mu ngi ko ci doon tudd. Ci ndoxteel la mu ngi doon wax 650, waaye xam ngeen ne fan yile passé nee na mise à jour na la nga xam ne liste ba mu toll woon ci 635, parce que am na ñoo xam te ne nekkatuñ fi, am na ñoo xam te ne tuub nañ loolee lépp. Kon xëy na démb daal dina ci indi ay leeral ca.
Te bu mu ca Ñi tuub foofu mu joxe leen, waaw.
ñooñu de. Ah, loolu ndax jar na ko?
Non, da koy joxe.
Pour ñu saytu leen.
Doo leen saytu xool ndax feebar gi am na wala amul. Paa bi génn gu si de hôtel xam. Jërëjëf.
D'accord, ci fàttali itam ni ki ëllëg incha Allah rabbi ci àllarba bi, projet de loi boobu nga xam te ne moom la premier ministre daal di initié woon, yóbbu woon ko ci Assemblée nationale, ni ki ëllëg lañ ko fas yéene daal di càmbar ci kanamu député ya, séance plénière ba à partir de 11 heures incha Allah rabbi. Ñu xool ba xam député ya dinañ ko votem déet. Lañ ci jublu nag mooy gën a diisal daan yi nga xam te ne moom la ñuy mën a daan képp koo xam ne jàpp nañ la ca mbir moomee, waaye itam gën a leeral lan la ñu jàppee acte contre nature ak yeneen yi ni mel, maanaam xeex bi nga xam te ne moom la ñuy xeex li di homosexualité. Ëllëg lañ fas yéene daal di étudier li nga xam te ne moom moo di projet de loi boobee ca kanamu pencum ndawi réew ma di Assemblée nationale. Jaajëfal leen bu baax a baax, gërëm également mbokk internet yi nga xam te ne yëpp ñoo ñuy gunge, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Asanatou Sadio, Feuz Diop, Hélène Mbaye, Baye Lahat Ndiaye itam, Jaja Jili Touré, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Adama Saïd John, Sofika Soda Mariam Sey, maa ngi lay ziar. Cheikh Tidiane Seck itam, yéen ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax.